Ëllëgee boo duggee ci sa biir bàmmeel, moo lay tax a raw bu ëllëgee boo demee ca kanamu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Kon néewu la, ah, yow de da ngaa nekk wolof wala alpulaar moo tax nga am pay gu rëy gi. Néewu la da ngaa dëkk Sénégal wala dëkk Makka moo tax nga am pay gu rëy gi. Néewu la ndax da ngaa ñuul, da ngaa weex moo tax nga am pay gu rëy gi. Néewu la ndax da ngaa bokk ci communauté sàngam wala sàngam moo tax nga am pay gu rëy gi. Yooyu yëpp existé wul. Li existé mooy jëf ju baax ji la Yàlla digal ko yonentam. Boo ca nekkee da ngay texe. Yonentay wax. Ki nga xam ne moo doon def lu bon nag, jëmm ju bon ju xeeñ xet gu bon moo ko fay fekk. Naa ko ndokk, lii mënu la woon a bañ a dal, ndax yow daawoo def lu baax, daawoo bàyyi lu bon. Waaye néew bi daan ne ko: yow de sa kanam gi mooy kanam gi indi aw ay, yow yaay kan? Mu ne ko: man maay sa jëf ju bon ja nga doon def ca àdduna. Kon monopole bi, li fi yëf yépp di dellu mooy jëf ju baax ak ju bon. Kon Yàlla ñu Yàlla xiir ci lu baax, ci xiir ñu wan gannaaw lu bon. Mbokk yi, mu bokk ci bind yi nga xam ne dañ koy jëlee ci tukki bu rëy bi, mooy nit ki fexe ba rafetal jikkoom, rafetalu nekkam digganteem ak doomu aadama yi. Mbokk yi, am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne, comme nii ñu ko waxee, danañ góorgóorlu seen digganteeg Yàlla ci julli yi, ci woor yi, tudd Yàlla, ñaan, ainsi de suite. Waaye nag seen digganteeg seen moroomu nit, ku ñu séqal ci wàllu alal, nax la, lekk sa alal ci lu dul teeyu bakkan. Képp koo xamante ne bu ñu wéttali ko jay la, bu ñu wéetee jëw la, rambaaj, jaxase ak xeeti loraange yi nga xamante ne boo dëkkee nit lor ko, xeeb ko, buggumaa dëkk kii, buggumaa dend kii, daw kii, dem na le. Yooyu dafa nekk yoo xamante ne ay jikko la yoo xam ne feebar la. Kon ni nga defare sa digganteeg sa boroom, na nga fexe ba defare ko sa digganteeg sa moroom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu daf ñu caa jàngal benn xadiis, ñu tënke ko ngir daaneel ko. Yonent bi dani: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Allahu akbar. Yonent nee na kenn ci yéen du gëm ngëm gu mat lu dul ne daa bëggal mbokkum jullitam comme li mu bëggal boppam. Mbokk yi, na ku ne peese boppam, na ku ne teg boppam ci balance. Ku ne xam na sa bopp, ndax li ma bëggal sama bopp mooy li ma bëggal sama mbokk, wala li ma bëggal sama bopp moo féete kaw li ma bëggal sama mbokk? Yombul de, ak a jafe. Yonent nee na ngëm gi du mat mukk lu dul ne loolu dafa am. Moo tax saxaaba yi nga xam ne ñoo yoroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom moom ñoo xadd li nga xamante ne mooy bëggal sa bopp, bëggal sa mbokk lu mel ne li nga bëggal sa bopp, wala nga sax nga bëggal sa mbokk lu raw li nga bëggal sa bopp. Moo tax Yàlla tagge leen ne wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Nee na ñoom de, bu fekkente ne benn privilège ñëw na, dañuy préférer seen mbokk jël ko au lieu que ñoom, donte ñoom loola soxla nañ ko, donte buñ ko ñàkkee mën na leen a lor. Allahu akbar. Noonu la saxaabatul kiram meloon. Nga xam ne buñ doon lekk boolu ceeb ci ak lëndëm, wenn dogu yàpp nekk ca, ku daj dogu yàpp wi da nga koy paas sa moroom, keneen daj ko, jàpp ne moom rek moo ko daj, daal di koy paas moroomam. Ñu lekk ceeb ba ba mu jeex, ñu niit ndab li fekk ca dogu yàpp woo nit ku ci ne doon ko bàyyeeg sa morom ba mu far fa des. Misaal la ci saxaaba yi ni ñu meloon ci ku ci nekk jàppe sa moroom comme ni nga lu raw ni nga jàppee sa bopp. Jullit ñi fekk demuñu ba yegg foofu, mooy ngëm gi des na. Kon nañ ko jàppe noonu. Kon nanu gën a rafetal sunuy diggante, nanu gën a yéenante jàmm, nañu gën a bëggalante jàmm, nañu gën a rafetal jikko yi ak jëflante yi, nañu sori lor sunuy dëkkandoo, nañu sori lor sunuy njaboot, nañu sori lor sunuy kilifa. Loolu mooy li nga xamante ne mooy ñoŋal sunuy tuyaaba yi dox suñu digganteeg Yàlla. Ndax yonent bi kat foofu dañu fay wax lu garaaw, waxoon nañ ko, mooy ki nga xam ne dafa ñëw indi tuyaaba yu bari ëllëg yowmal qiyaama, waaye dafa ñëw saaga woon na kii, tuur na deret kii, xasoon na kee, jëwoon na kële, ñu jël tuyaabaam yépp séddale ko ñooñu, faye leen ko. Ndax yowmal qiyaama koo def fii dara ci wax wala ci jëf ci loraange, da nga koy fay say tuyaaba. Nag foofu nag tuyaaba rek a fa nekk ak bàkkaar. Ñu jël ay tuyaabaam yépp yam amoon te daa bari woon lool, ñu séddale ko ñim tooñoon. Ba pare ñi ko ñi mu ameel ay àq jeexaguñ, ñu jël ca seeni bàkkaar ñoom wàññi di ko sëf moom. Moom ay bàkkaar rek a ko dese, ñu dolli ko yeneen bàkkaar ndax li mu doon tooñ. Yàlla ne ba mu paree jël leen yóbbu sawara. Te moo ne indi woon na ay julli yu bari ki woor yu bari, kon kooku ab jullit la woon. Kon ni nga wattoo sa digganteeg sa boroom, na nga ko wattoo sa digganteeg sa moroom. Yàlla ñu Yàlla boole defal tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.